TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.
Di ñor na ma lool. Dama wéradi woon lool ba ni duma dikk, waaye nag mu ñor ma mooma andi, ndax man dama fara penku, te penku sowu boobu mënaa penku, dama fara sowu, te sowu boobu bàyyi ma fa yóbbu, waaye nday yóbbu ma fa, waaye nag baay bu jege moo ma fa yóbbu. Maa ngi nag mbokk gi nag moom dama ñor ba lépp lu ma jur delloo si naa ko ci mbokk gi, lu góor lu ma jurit jëlaat naa ci mbokk gi jox ko. Kon man mbokk gi ñor na ma, soxal na ma, ba fu mu nekkit su ma amee wér dinaa dem, fu ma ko dégg te amul wér dinaa fa dem, ndax ñor na ma, soxal na ma. Te buñ demee ba jëmmi jamono dinaa bëgg sama doomi nday teewal ma, ñu xam ne am naa kër baay waaye am naa kër ndey. Loolu la, ndax fee kër baay laa fa am, waaye uma fa kër ndey, te dama amee doomi ndey. Waaw, delloo si naa nag samay doom ci sama doomi ndey. Waaw, ñi ma ñor ñëpp delloo si naa leen, góor ñet delloo si naa leen ci seen doomi ndey, ñu takk ci yóbbu. Waaw, ndax bëgg a dundal doomi ndey gi rek. Jërëjëf.
Sadio Dieng kaay.
Sadio Dieng.
Defee da nga koy wax gis nga.
Doomi.
Bu ko defee da ngay dégg Sadio bi bu waxee, di nga dégg fa ngeen daje ca
Sadio, bismillah.
Damay nuyoo.
Salaamaaleykum, man la Sadio Dieng, doomi Faati Diop ak Asuley ak Jëmb Kan. Foofu laa mën a yem nag.
Jëmb Kan. Ah, Jëmb Kan.
Jëmb Kan. Moom foofu la yem. Moom foofu la yem, Jëmb Kan ci la yem. Day Jëmb Kan ak Jaxeer Jóob ñoo bokk Ndaan Njaay. Ndaan Njaay ak Penda Sey ma kee mujje ca maamam ñoo bokk ndey, muy Joojo Jóob Fatma Jaay. Kon leer na, waaw.
Jëmb Kan Mbàkke Jëmb. Waaw, ba léegi daa mel ni leerut de. Mook sëriñ bi nuñ bokke nga ni Moodu lay mee Penda Sey kon. Ndaag Njaay ak Penda Sey ñoo bokk ndey, kon ci Ndaag Njaay lañ daje.
Ndaag Njaay, Penda Sey.
Ah, Penda Sey moo leen jur.
Ndaag Njaay, Penda Sey.
Déedéet, Penda Sey Awa Lay la jur ak Soxna Lay, Faat Mbàkke Lay ak Njaay Kan. Ñeent ñooñu rek la jur. Waaw. Waaw. Waaw, déet, moom kay lenn.
Seen mbokk gi ñi nga xam ñoo fi daje. Ëllëgee ku ci gis sa morom.
Ah, ci lañ ne léegi nuñ koy defee, nuñ koy defee, dañuy joxe de, du ñëpp la ñuy kii de. Am na ci ñoo xam ne, waaw, am na ci ñoom nga xamante ne dañuy joxe par ñenn. Ca Ndaag Njaay. Waaw, kon du ci buntu ki Ndaag Njaay ci côté bii la. Ndaag Njaay, Fatma Jaañ, kon ci lañ war a dajale ñuy wax ci Fatma Jaañ. Fatma Jaañ moo jur ñeenti ñi, mooy Ndaag Njaay, Penda Sey, Marème ak Saaxari Fatma. Ñeenti ñi ci lañ daje moom. Kon bu fekkee ne ci Ndaag Njaay la, ci Fatma Jaañ rek la ñuy daje wala ci Ndaag Njaay? Fatma Jaañ lañ daje. Waaw, yow yaay Fatim Mbaye, yaa daa mel ni kenn xamula fi de. Ah, dama laa mën a présenté, man xamuma la de.
Non, joxal beneen góor.
Ya jógal jógal àggale. Ya waxaale ko. Jógal waxaale ko. Yow Fatou Mbaye mais ma doon wax, jógal waxaale ko, yéen a bokk la ngeen bokk. Fatou Mbaye am jox ko micro.
Salaamaaleykum, man Fatou Mbaye doomi Sin Njaay, maa leen di nuyu. Sin Njaay, Fatou Mbacke yaayam, Fatou Mbacke. Asalaamaaleykum, man Fatou Mbaye maa leen di nuyu, doomi Sin Njaay. Sin Njaay, Fatou Mbacke yaayam, Fatou Mbacke, Fatou Jaañ maam. Ñooñu sama yaari maam yi rek laa xam, man doomi Sin Njaay.
Waaw, non, yéen da ngeen maa réer, yéen moom da ngeen maa réer. Man wat gi ma topp bokkuma ci wet gi moom. Ah, sëñ Cheikh Diop, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaara. Yaa fi toogal Cheikh Massamba Diop Sam, donte sëñ Jalas moo fi ñëw di sa xalifa. Ginnaaw moom mi ngi dugg di dox waar wi, yow man nga koo toogaaleel. Noo bokkee ci famille bi, noo fi doonee doomam lay?
Jottali Mbeen Njaay mi ba ko mu jóg. Ay, sama yaay ji sañse na de, macha Allah. Ah, àdduna bi moom dëgg leen a sañceelal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Yéen mbooloo mi fi toog, maa ngi leen nuyu kenn ku tur ak santam, di leen laaj seen wàcc ak seen, di leen wa masawu coona, di leen laaj seen wàccukaay. Maa ngi nuyu groupe doomu ndey bi fi nekk ñëpp, di nuyu waa Kujaan ñëpp, kenn ku tur ak santam, li commencé chef village bi ak ku mujjee juddu ci dëkk bi ñëpp, maa ngi leen nuyu. Maa ngi leen di xamal ne man maay doomi Awa Daam. Awa Daam, Xadi Sall ko jur. Xadi Sall, Jaxeer Jóob ko jur. Man nag foofu laa xam xam-xam yëpp. Xadi Sall na moo jur Awa Daam ak Mati Mbay Sarr ak Ëstu Sarr, maami kii nii. Loolu daal foofu la sax xam-xam yëpp man, wax dëgg Yàlla. Léegi nag li ma bëgg ñu def ko mooy li koy leeral mooy kenn ku ne na bind tuut tànkam, commencé ci gone ko ndaw ba ca mag, ñu leeralaat ko mu gën a leer naa ñu. Loolu moo gën a leer, ndax lii nii leerul naañ naañ naañ.
Waxaat nañ ko, waxaale nañ.
Waaw, dañ ko leeralaat.
Waa, jërëjëf, jërëjëf. Day mel ni Serigne Abdou Mbaye mi ñu fekk si, soxna Abdou, sëñ Abdou mi ñu fekk si, maanaam ñeent ñi nga xam ne ñoom la bokkal, moom ñoom la waajuram bokkal, mooy Moxtaar Yaasin ak Maymuna Jóob ak Astu Jóob. Mu mel ni ku mel ni Maymuna Jóob mi nga xam ne moom la kan ñoo leen jur. Waaye sëñ Abdou mi ngi bokk ak ku ñuy wax Mbeen Mbay ak Mbeen Mbay Touba, Abdou Mbay, Faati Mbay, Bintu Fall ak May Mbay ak Faati Mbay ma dëkk waxal. Faati Mbay ma dëkk waxal moo doon wax léegi, moo jur góor gi ndaw, moo jur soxna Mbay, Penda Mbay ak Maala Maas Mbay.
Boo jëlee da ngay jël suñu temps bi, comme kii waxoon na, Mbeen mais waxoon na gàtt na, da nga koy leeralal fi mu duggee ca maamam ja rek. Bu kaneen waxee nga leeralal ko fi mu duggee ca maamam ma rek. Waaw.
Keneen. Waa, sëñ Cheikh Diop, ñu jox sëñ Cheikh Diop mu wax moom nan lañ bokkee doone ay doomu ndey. Moom it toogaayu Cheikh Massamba Diop Sam la fi tooge.
Bisimilah, barki Serigne Saliou Mbacke. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi ne, ñu ngi leen di nuyu ku ci ne turam ak santam, di leen baal àq baax te di leen baaluwaat, di ñaan sama borom defal ñu tawfeex ba li ñuy def, yéene ji nga xamante ni am nañ ko ci sama borom defal ñu ci lu kawe njort, muy xeeñtu ak mbokk ak gëstu mbokk. Nekk na loo xam ne ni am na solo lool. Kon ñu ngi sant ñëpp ñu fi teew, Di ñaan sa borom defal ñu tawfeex ñu fekk ko ay déwéni déwén barki Serigne Saliou. Man maa ngi tudd Serigne Cheikh Diop, soxna Fadam Lay mooy sama waajur wu jigéen. Soxna Fadam Lay, soxna May Diop mooy waajuram wu jigéen. Soxna May Yaasin Lay mooy waajuram. Asalaamaaleykum, jërëjëf.
Waaye Seydina Moussa daa wax ne damay jël temps, waaye déet, sëñ Abdou Mbaye mii ñu fekk si day baax lenn ci ñun xam moom ñi mu bokkal nu ñu bokke. Ku mel ni soxna Bintu Diop mais di doomi sëñ Modou Massamba Diop Sam ak soxna Momi ak Mame Bousso Diop, ñoom ña nga tase ca Assa Lay, non, Assu Diop, Maymuna Diop, Nogoy Diop, ñeent ñi bokkoon ndey ak baay ak Moxtaar Diop, ñeent ñi bokkoon benn ndey, fa la daje sëñ Abdou Mbaye mi, fa la daje ak soxna Momi Diop, soxna Bintu Diop, soxna Mame Bousso Diop. Kon kaneen ku war a jóg présenté wu, bu ko defee ngeen bañ maa kii nag, ndax xam naa ne tey sëñ Abdou Mbaye rek ci laay wax ak buntam, ginnaaw moom lañ fekk si. Sidi Sall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk yi yëpp di leen siyaare, di wax ne man la Sidi Sall, doomu soxna Jaal Sall, soxna Jaal Sall doomu soxna Fat Lay rek Masila Sall. Kon dafa mel ni bokke naa ci ñaari yoon, ndax sama ñaari maam mu góor ak mu jigéen yëpp dañoo bokk ci xabila bi. Sama maam ma góor ni mu bokkee ci xabila bi mooy Masila Sall, Jaxeer Jóob a ko jur. Waaw, kon nag dafa mel dama cee bokke ñaari yoon. Waaw, ñi sës ci Jaxeer Jóob ñëpp samay maam ak samay nijaay ñoo ci nekk. Waaw, ñi bokk ak soxna Fat la it samay nijaay ak samay yaay ñoo ci nekk. Kon nag mel na noonu laa bokk ci xabila bi. Waaw, baax na.
Jërëjëf, macha Allah. Ak kan? Ah, sëñ Fallou, bisimilah. Alaaji, damaa xamul yow, maanaam fi mu ne xam noo bokkee. Alaaji, man xam noo bokkee.
Doo bokk ci la.
Nuñ bokkee doomi ndey, man xam wax leeral ko.
Mbokkum ñëpp laa rek. Mbokkum ñëpp laa rek.
Gis mbokkum ñëpp la.
Ah Mor. Ay li ngi dema.
Dafa doon mbokkum kenn.
Xoolal. Man wax dëgg li pratique wu ma ko de.
Man xam nuñ bokkee.
Man daal xam nga lu ma xam. Li ma xam daal yow xam nga ko. Xam nga lu mu bokk.
Xam nga nuñ bokkee, wax ko. Waaw, doo wax fii.
Yow nga wax ko ba pare.
Nit ñi nga koy wax ba bu ëllëgee buñ bëggee wax dara ci man.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu jullit ak mbokk ma tamit. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen siyaare te di leen jéggulu, di leen baal àq, di leen balu àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala bool nu jéggal, defal nu tawfiix ak taysiir. Bi fi may njëkkee rek bala maa ñëw ci bokki mooy am mbégte ci li ñu def bis bii ñu ñëw fekk fii sunu mag Serigne Abdou Mbaye, muy loo xam ne ci wax dëgg rafetlu nañ ko lool, am ci mbégte lool. Moom itam mi ñu agsee rek wax na ma ba xëy sax xam naa soppeeku wax ni bég na mbégte moom mënu koo wax. Sant na lool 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 lool, gërëm na leen lool, ndax yitte yi bari na, xat-xati jamono bari na, te kenn koy ragaa dagg si yitte ñëw ngir jëmmam ak dundal ak bokk li nu bokk. Te ak bokk moom das koy dundal, das koy dox, das koy wax. Waaw, ki nga xay si nag moo koy defar te di ko yàq, moom amul kawar lañ wax, mooy làmmiñ. Waaw, moo koy defar waaye moo koy yàq. Yàlla na Yàlla musal li ko yàq te dimbaluñ ci li koy defar bi urmati Seexil Xadim. Sant nañ bu baax yéen ñi nga xay si yéen ko di dañ leen te ci kanam ngeen di dox ci liggéey bi te di ci wax doxel bu rafet te mu jaral leen lépp, ngeen dagg seen taa, dagg seen yitte, jox ko àqam ba mat sëkk. Amee nañ leen cant, amee nañ leen gërëm yéen ñëpp. Jërul may détaillé naa diw ak diw, xam nañu leen bu baax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Ah, damaa bëgg ñu déglu ma tuuti, ndax waxkat moom boo ko déglu rek xam nga ko la muy def.
Amayam foofu. Waaw, bisimilah. Waaw, Serigne Mor, kon cant googu ñu ngi koy teg loxol sa loxo, di la ko teg ci loxol suñu kilifa gii di Serigne Abdou Mbaye, ndax moom mi moom Abdoulaye Lay mi defe naa ñu leen ci mag fii lu bëriwul. Kon léegi bu ñuy yëkkati kàddu dañuy jaare ci ñoom, wàcc ci ñi nga xam si ci jigéen ñi. Bu jigéen ñi bu ñu ci tuddee soxna Bintu nekk fi, waaye mi ngi fi. Waaw, bu ñu ci tuddee soxna Fadaam, kon ñooñu day yóbbaale jigéen ñëpp. Ñu di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax. Abdou xolam sedd na guy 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 guy, sant na bu baax a baax a baax, ndax lii lu am solo la. Maam sax su fekkee dikk nañ tey te tudduñu ci bokk gi dara sax, xam nañ li ma bokk, ñun ñoo bokk, xam nañ ko. Waaye nga xam dañoo maase rek dikk jëmmal ko tey rek, ngoon jot ngoon dem te tudduñu fi mbokk sax, lu rafet la. Surtout nag ba xam kenn ko yaa ngi jéem a xam sa moroom ca na nga xamante si seeni bokk ne la demee fi maam ngeen daje. Waaye ñun xam nañu deret ji moom benn la, fi moom ñu bokk deret nag ñoo fi daje. Ñu ñaan borom bi subhaanahu musal ñu ci seytaane, defal ñu tawfeex ak taysiir, musal ñu ci lépp luy lore, te ànd bi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala seytaane bu mu ci am wàll. Te ñu koy rafetlu lool loolu, wax Yàlla di am yaakaar ci loolu itam, Yàlla dañu ci dimbali, ndax bëgg lu baax la leen fekk la ci moom bariwut lu muy am. Waaw, ab safaan nag nit ki bu ko dee jéem moom lu mën a yomb la ci leneen fekk, waaye lu baax la leen fekk la ci lu baax. Ndax sëñ Bay Jaxate nee na ji xorom di séenu la leen geneen gàncax, loolu nee na gàtt xel la. Kon nag lii ñu ji moom dañ cee séenu gàncax gu rafet, gu rafet a rafet, gu baax a baax. Ni ñu def itam gone yi, ndax gis naa ci gone yi man wax dëgg Yàlla xama leen woon, xama leen woon. Kon lii am na solo. Gis naa ci gone yi, xuma ñoom xam nañ ma, waaye am nañ wax dëgg gone yi man xàmmewuma leen. Kon lii am na solo. Te kooku ban ngeen a dox ba fengoo ci bërëb waxaat defal loolu ba tax wala ngeen def ko, te fekk da ngeen xamul da ngeen bokk, waaye bu ngeen xamal yow bu dara jógee jëm ci kawam sax da nga koy aar, waaye doo ko wax dara. Kon lii lu am solo la, lu rafet a rafet a rafet la, wax dëgg Yàlla. Man nag ci wàllu pour ma présenter sama bopp moom dana jafe, ndax man dama naa bint lay rek, mati njaaykat, njaay nangam, njaaykat nangam, njaaykat nangam rek, ñooy samay bokk, ñooy samay maam, jax na ale si tout. Waaw, foofu daal laa yem. Jërë ngeen jëf, bàyyi siyaar di jégalu ñëpp, di leen baal, di leen balaax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Alaaji naqasaala ji ñooy bàyyi. Alaaji lay mii doon wax, moom Mbàkke lay ñoo bokk waajur, mook sëñ Daam lay ñoo bokk waajur, mook Daba lay ñoo bokk waajur ak Nogoy lay. Waajur seen waajur di Binta Fall, bokk Jee lay ak Fat lay ak Mbàkke lay ak Abdou Karim lay. Ñoom mook suñu maam mii nga xam ne moo xewle, ñu ngi daje fii ci Moor Njaay Kan, Sëriñ Njaay Kan, Mati Njaay Kan ak Yaasin Njaay Kan. Kon foofu la ñu daje, Njaay Kan di seen waajur, ñu jóge ci Penda Sëy. Bismillah kaneen.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. السلام عليكم ورحمة الله. Ñu ngi nuyoo mboolem ku nekk ci jiitaay bi, di jéggalu bu baax a baax kàddu yi, ndax suñuy kilifa rek ñoo fi nekk. Waaye nag dañ ne bu ñu wootee mbooloo, képp ko xam kàddu goo jàpp ni war naa defar te waxoo ko, lu yàqu yàqu yàqu. Wax gi may wax nag, dama naan tey damay jël benn engagement, mooy ci biir jitaay bi nekk fi ambassadeuru xale yi nga xam si dañoo nekk ci biir famille bi, parce que li ëpp solo mooy li muy jëmbat, nañ ko jëmbat ci xale yi. Ndax tey boo xoolee suñu yaay yi toog, ñun ñëpp xamante nan, mais ñun ñi toog fii kenn xamu ci sa morom. Kon liggéey bi am na solo, waaye nañ ko jëmale ci xale yi. Te loolu li ko doon mën a jëmbat rek mooy tey soxna suñu yaay yi nii ñu ñëwee ni tey, ku ci nekk fexewoon ba indi sa doom, même bu nekkee Dakar nga wax ko mu fexee teew, ndax ñun dañuy mbëkkante rek Yàlla bi. Jëriñ ñi toog, xawma turam sax mënuma koo jàpp, te xoolal ñoo bokk mel ne maam, bis bu nu ñu mbëkkante te xawma luñ bokk. Laat mi dama ko daan fekk place am Dakar, mu naa ko sama doomu nijaay, mu naa ma xamutoon lu mbokk moo nekk. Loolu noonu lu doy waar la. Kon liggéey bi am na solo, waaye nañ ko jëmale ci gone yi. Ah, njortu naa ne comme Yàlla dogal na am na fi ñoo xam ne si ni bare na loo xam si xam nañ ko ci taarix, xam nañ ko ci histoire, gëstu nañ ko ba xam ko. Li koy gën a jëmmal nag Pour ñu mën koo xam, njort naa ni il faut suñu yaay yi bu ñu ñibbee fexe seen doom yi dugg ci groupe bi. Dañuy fexe seen doom yi bokk ci groupe bi. Ñun, man famille bi ma bokk muy Këwoon Jaañ bii, def nañ ko tour de famille bu mag, mais taxul ñu xamante, du ca tour ba lañ xamante. Mais dañoo mujj teg stratégie boo xam ne si ni chaque jour kenn day jël photom dugal ko ci biir groupe bi, ñëpp xool image bi xam ne kii Ibrahima Diagne la. Ibrahima Diagne moom may wax fa mu bokk ak ka ko jur ak nam bokkee. Su ëllëgee fu mu mën a tasee teg Ibrahima Diagne, même bu dee diwlin dinaa xam ne kii Ibrahima Diagne ma duggoon ci groupe ba la. Mais njortu naa ni am na ci yoo xam ne si ni buñ ko bëggee tracé fii dina xaw a jafe. Fii nag li fi ëppoon solo, comme li sama ndijaay wax rek, déplacé gi ñëw, loola rek doyoon na sëkk. Bu même bu benn wax amut woon, déplacé wu gi ñëw rek ngir ak bokk doyoon na. Xoolante gi rek ñëw gi nii doyoon na sëkk. Kon laneen lu mu ci dolli maanaam tegandaay la ca. Waaye daal li ëpp solo mooy mag ñi moom mën nañu mag wàllam wéy na, mais ñun ñii ci ñun la puso bi di réere, parce que kenn xamul sa morom, kenn xamul sa morom. Tey su ma dugg bi ma dugg see bu kenn niwul woon Ibrahima Diagne, bari na ci ñoo xam si bu ñu leen kee kan xamuñu ko. Man it buñ ma ni wut kii Moustapha mii, c'est la première fois tey ma gis ko tey, te ñoo bokk nekk ci groupe bi. Kon loolu tamit lu doy waar la. Te loola nag la ko mën a jëmmal, Moustapha amul jot, may it amu jot, ndax ku ci nekk daa am lu gàcce ci sa kaw. Li ñu mën a dimbali mooy biir groupe bi ñu bokk, ñu di ca def ay débat yoo xamante ni débat de idée lay nekk, yoo xamante ni yu am importance lay doon. Parce que groupe bi bokk na ci li koy rey mooy ku for vidéo sànni ca, ku for groupe, ku for vocal sànni ca, ci loo xam ne si ne du doon lu am importance. Ka nga xam si nag amul jot nekk ci liggéeyam, am na ci yoo xam si ne day mujj xel gam war a bàyyeeti groupe ba dootu ko mën a tee bàyyeeti. Il faut ñu recadrer ko, organiser ko, di fa def ay débat yoo xam si débat yu am solo la. Ndaw ñi nga xam si ni bokk nañ ci famille bi te seen expérience màcc ci lu jëm loolu, ñu jox leen ñuy organiser. Parce que mag ñi nag li man mooy jur nañ ñu fa ñu war a juree, bokk dimbali nañ ñu bañ bokk ci bokk gu baax. Laneen li ci des nag ñun ñoo ko mën a doxal suñu bopp. Liñ ciy doxal suñu bopp nag mooy sama sëñ Modou muy taxawal ngeen yëf yi, ku ne xam na ni taxaw na. Léegi nag li ci des mooy recenser nit ñi, fexe ñoom ñëpp ñu bokk ci, parce que nit mënul am lu gën a for mbokkam. Tey ñun ñi ñëpp ku ci nekk tey ji deret a tax nga daw ñëw tey, ndax ñun ñëpp suba lañ daan gàmmu si. Mais nag tey ji biñ ñëwee sama nijaay Abdou Mbaye mii këram lañ koy def, ku ci nekk ak foo nekk lu mu sori sori yaa ngi bàyyi xel bis bi pour ñëw teew si ci. Ndax benn bu dul mbokk géet moom mii am nga yéene ci moom, ñi ko xam ñëpp ku ci nekk am nga yéene ci moom, parce que ñii fi nekk ni ay dëkkam lañ te dañoo ñëw ngir jëmmam. Kon ku ci nekk am nga yéene ci moom. Kon nag li ci des mooy ñu gën a waxtaanaat ci biir groupe bi, jéem a moderniser yëf yi ba nga xamante ne dina am ay débat yoo xamante ne nit ñi dinañ gën a bàyyi xel kalaasu suñ Muudu gi ak suñ Moussa gi nga xam si suñ borom may na leen expérience ci famille, ñu xam ci loo xam si ñu ci bari xamuñu ko, ñu organiser ko ba nga xamante ne nit ñi dinañ gën a mën a bàyyi xel groupe bi. Su ko defee suñu yaayee ku ci ñibbi nga fexe ba sa doom donte kenn la mën a bokk ci groupe bi, bu ëllëgee mooy waral ñu xamante ba bu ëllëgee fu ñu mën a tase mën a défendre liñ bokk. Mais am na ci loo xam si bu dee am ñun ñii rek bu ñu xamantee tey ji man su ma ñëwee xam sama yaay yi te xaw ma seen doom yet amul chance, ndax ñoom li may gis seen doom yi moo ëpp li ma leen di gis ñoom. Ñoom sama yaay la ñuy xamanteel, ndax tey ji ku ma ci ni doomi Soda Lay laa xam nga Soda Lay, mais tey bu ma taxawan ne Ibrahima Diagne rek yam ca, xanaa ñu ni Diagne ji këwoon la, waaye Ibrahima Diagne kenn xamu ko ci, ñu ci bari boo bari xamuñu ko ci. Kon nag dañuy def effort biy tax ñun ñu xamante ci suñu biir, ñun ñi nga xam si ñooy ndaw ñi. Loola nag ab liggéey la boo xamante ni sëñ Modou ak sëñ Moussa mi tàmbali nañ ko. Laneen li ci des nag mooy ñu xool ñi nga xamante ni bokk nañ ci biir tam jàpp ne war nañoo mën a doxal lu demee noonu, ñuy organiser ay débat, donte dañuy dalal nit di dagg ay image ay photo di ko dugal, parce que nit kat balaa ngay xam tur nit dugg ci groupe jël vocal ne man la diw doomi diw doomi diw lim fukki maamam ak juróom-ñaar mënut a tax bu ngeen tasee ci tali ba nga xam ko. Nit ki balaa ngay xam kii ba pare il faut nga xam jëmmam ba nga xam si même tey boo ko séenam di nga xam ne sa deret a ngi ne di dox, mooy tax bu waxee nga mën a jéem a gëstu lu ngeen bokk. Mais nag xamante googu moo des lool, surtout ci ñun gone yi. Maa ngi jégalu bu baax, jërë ngeen jëf.
Waaw, am na solo lool, waaye da ngaa bëgg a naqasaale leneen. Noo bokkee ci famille bi?
Waaw, man Ibrahima Diagne laa tudd. Mariama Lay ñu gën koo xam ci Soda Lay mooy sama waajur wu jigéen. Soda Lay, Assa Lay mooy waajuram wu jigéen. Assa Lay, Awa Lay mooy waajuram wu jigéen. Fa Xëri Diagne damaa juum, damaa juum. Bo maam Xëri Diagne jox na ma mango ba tey, xam naa ko bu baax a baax, damaa juum. Xëri Diagne la Awa Lay jur. Kon foofu laa ci mën a yem. Jërë ngeen jëf.
Waaw góor, Penda Sey moo ca tege, Fatma Diagne jooju Diop. Waaw, kaneen kaneen ah am ni Moustapha.
Waaw, xaar yaay men, toogal, toogal. Am na Moustapha, noo bokkee ci famille bi? Ñun kat xamuñu la. Man maa ngi lay xool di la xoolaat rek. Ah, yaay Moustapha Sarr.
Yaay bon léegi xam na bu baax. Bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jamee taxabi Abdou Xusa, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalaq, di leen baalaq, di ñaan ci Yàlla nuyu bi siyaar bi Yàlla leen fekk yéen ñëpp ci jàmm. Waaw, ci kàddu gi ñu ngi koy wax Moustapha Baro. Moustapha Baro doom ci Mbène Tawa Sarr, Mbène Tawa Sarr doom ci Mati Mbay Sarr, Mati Mbay Sarr doom ci Khady Sall, Khady Sall doom ci Jaxeer Diop, Jaxeer Diop doom ci Ndaang Njaay, Ndaang Njaay ci doom ci Fatmata Diagne. Waaw, kooku mooy Moustapha Baro.
Jaajëf, jaajëf. Yow de yaa ma gën a doon jàmbaar, man xamaguma samay maam. Waa soxna si, yow de daa mel li gone yi xamul nga leen bëgg a andil. Ah déet, waxal lu bari.
Asalaamaaleykum. Samay doomi ndey, samay mag, samay jarbaat, samay doom, maa ngi leen di nuyu, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Waaw, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Lu may bëgg a leeral tuuti, waaw, lii moom na jëm kanam, ndax moom lii moom lu am solo la. Waaw, suñu nijaay daam nag fu mu toll noonu koy ñaanal. Man saa fu ma jullee maa ngi koy ñaanal, Yàlla na Yàlla yokk leeram te taabal ka àjjana yi gën a kaw ci àjjana yi, ndax lii mun teete ci njaboot gi, ah, ñun xamuñu ko woon. Ah, kon nag noonu ko ciy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yokk leeram. Gis nga mut lay mais tey moo ma tax di wax, nga xam ne lii am na solo. Mut lay daje naa mbay naar mi mu tuddee doom tey, ah, yàgg na de, ñu ngi daje ceetu mere ma faal lu mu daje ne fa ba guddi jot, ba guddi jot mbay naar ni ma: "Yaay de, damay ànd ak sama xarit bee fanaani ndaamaatu." Man ko: "Ndaamaatu nëgëni cib xarit dong?" Mun ma: "Waaw." Man kay mbay naar tey ngeen a fanaan fii kon bu bët set na yaay ba rek nu dem fanaani ndaamaatu. Man ka kon baax na, dem leen fa, yaa fa nekk, Yàlla fa ne. Te tey jii mi ngi ni dem nañ léegi tey ba bokk gépp doon benn, ngir xam ne lii moom lu am solo la. Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla na ko Yàlla yàggal ba suñuy sët ak suñuy sët nangoo ko ci suñuy loxo. Ah, man nag sama Mati Mbay Sarr mooy sama yaay, Khady Sall di sama maam, Jaxeer Jóob, Ndaa Njaay, Fatmata Jaañ.
Jaajëf, jaajëf. Macha Allah. Ah, micro bi.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu fi teew ñëpp. Man la Abdou Lahad lay, doomu Mbenn Mbay ak Nogoy Jóob. Man nag xam naa fi ma ci du ma mën a sori, foofu laa ci mën a yem.
Foofu laa yem. Waaw, yow sa maam dong nga wax de, sa maam. Ah waaw, yow la kan? Ami Lay. Waaw, kon waaw, wax ñu noo bokki fii. Ami Lay.
Asalaamaaleykum.
Yéegal micro bi. Ami Lay man.
Asalaamaaleykum groupe doomi ndey. Man Ami Lay moo di nuyu, di leen siyaare, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan maam Dame Xuma, yal na Yàlla yokk leeram te bar xaq jabar ju baa ñu yàgg ko ñaanal. Di ñaanal sama nijaay ji, Yàlla na gudd fan, fan gudd lool te ànd ak wér. Ñoo ngi ko ñaanal, di ko ñaanal ak njabootam. Man nag maanaam Jóob lay doo Mbeen Mbay, satum nu ko Jóob, nu ko Jóob Yeesul lay Njaay kan. Jërë ngeen jëf, baal leen àq, baal nañ leen.
Jàmbaar nga de. Njaay kan Fatma Jaañ, Fatma Jaañ joojo Jóob. Waaw góor. Ah, jàmbaar la déet, kii la, kii wax na ñetti maamam, yow kat nee na maam nga wax. Ci jur sa waajur rek nga xam. Waaw, yow la. Ah, Ayda Lay. Ah, Ayda Lay, dama lay dégg rek yow. Est-ce que ni ma la umpulee noonu la ñëpp umpule? Ju ko taxaw ñu xool la.
Salaamaaleykum.
Yëkkati micro bi, waaw.
Waaw, salaamaaleykum. Yéen mbooloo, maa leen di nuyu ci tur ak sama sant, seen tur ak seen sant.
Ayda, jigéen micro bi te wax.
Salaamaaleykum. Damaa bëgg a jël. Salaamaaleykum. Yéen mbooloo, maa leen di nuyu seen tur ak seen sant. Di leen ñaan jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yàlla mi borom jàmm, Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Di ñaan maam Dame Xuma, Yàlla ay yaxam sedd, Yàlla saa borom teeru ko te àjjana firdawsi.
Ñaan sama yaay Abdou Mbaye, Yàlla saa borom bàyyi ko fi, bàyyi fi bépp julli. Suñ mbokk gi saa borom téyal nu ko ba liñ ci bëgg lépp suñ borom defal nu ko ci. Man nag maay ay di lay dooy Binta Mbay, sëtu maam ni ko Jóob, Yaasin Njaay Kan, Penda Sey, Joojo Jóob.
Jërëjëf, kooku day moo tane Alaaji Lay. Déet yow, ah waaye yow ci sa menn maam nga yem. Limaat ko, mën naa laa jox micro bi de, limaatal say maam. Déedéet, limaatal. Ah, da ngay jóg taxaw. Yow la kan? Jeelay, jeelay man la. Ah waaw, ok, jógal taxaw ñu xam yaay la. Man de xamaguma la ba léegi.
Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, maa ngi leen nuyu seen tur seen sant. Man la Jeelay, doomi Binta Mbay mu Nogoy Jóob. Foofu la mën a yem nag moom.
Nogoy Jóob man. Ah waa soxna Jee, soxna Jee, ak li ma lay dégg ci kii bi ak li ma lay dégg lépp, yow xamoo say maam. Jógal taxaw.
Salaamaaleykum, man maay Xadi Sàll, doomi Jaal Sàll, di sëtu Pët Lay ak Mati Njaay Kan. Mati Njaay Kan, Njaay Kan a ko jur. Foofu laa mën a yem nag. Ñu ngi sant nag suñu nijaay ji Abdou Mbay, Yàlla na ko Yàlla may fan mu gudd mu ànd ak wér ak wërsëg, yàggal ko suñ kanam, yàggal suñ nijaay yëpp ak suñ yaay yëpp. Di ñaanal maam Daam Xuma, Yàlla yokk ay leeram, tàbbal ko àjjana ja gën a kawe.
Jërëjëf. Njaay Kan, Penda Sey, Penda Sey, Fatma Diagne ak Joojo Diop. Kon ñooñu laaj ci dolli. Ak kan? Ami Ñang, Ami Ñang, lu tax mu ne doo wax? Lu tax nga di ko aaye mu wax? Ni nga ci bokkee la ci bokkee di. Ami Ñang, ah madame Diop.
Asalaamaaleykum, maa ngi nii ñu fi teew ñëpp ci jataay bi. Man la Ami Ñang. Ah, kooku daa mel ni de, ah mi wax. Man la Ami Ñang, doomi Faati Mbay, di sëtu Nogay Jóob ak Yaasin Lay, Yaasin Lay, Njaay Kan, Njaay Kan, Mati Njaay Kan. Foofu nag laa yem.
Njaay Kan nga yem. Waaw, Penda Sey nga ciy dolli, Fatma Diagne, Joojo Diop. Da nga koy jàpp nag ba bu ëllëgee nga andi ko. Ak kan? Ak kan? Jóobe, waaw kaay. Fatou Mbaye wax na léegi. Kii kan la?
Asalaamaaleykum. Dégg naa sa maam muñ naa Mati Njaay Kan. Dégg naa sa maam muñ naa Mati Njaay Kan. Mati Njaay Kan, Njaay Kan a ko jur. Njaay Kan soxna Sey ko jur. Soxna Sey Ndaak Njaay a ko jur. Ndaak Njaay Fatma Jaañ a ko jur. Fatma Jaañ Jooja Kan a ko jur. Jooja Kan Mareem Lay a ko jur. Ñooñu
Yaa ngay romb de. Waaw góor a waay. Li nga fi indi de kenn ko indi moom. Moom daa mel ni jéggi na jooja de. Jéggi na jooja de. Jobbe. Kaay, bu kii noppee yaa ci nekk. Jógal taxaw.
Ak sañse bi nii nag.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen balu àq, di nuyu suñu ndijaay Abdou Mbaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam. Mépp jullit bu fi nekk rek, képp ku bokk ci groupe Xabilatul Xusaa rek, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare. Man la Ndey Ñang, doomi Faati Mbay, sëtum Nogoy Jóob, Nogoy Jóob Yaasin, Yaasin Njaay Kan, Njaay Kan Penda Sey, Penda Sey Jaxeer Jóob, Joojo Jóob. Jéggulu.
Waaw góor, daa mel ni ci Penda Sey nga yem nag. Fatma Diagne moo ci tege, Joojo Jóob. Waaw, waaw, ba kon. Waaw, jërëjëf. Waaw, bu ko defee. Waaw, ci jooja. Joojo, waaw. Waaw, bu ko defee li Ibrahima Diagne wax, ñu bàyyiwaat ko xel. Groupe bi am na solo lool, waaye di def ay émission doon nañ ko fi def, defoon nañ mbalak avec respect, mbaa boog tooñante gu àndut ak xuuse, di ko def dimanche bu nekk, di ca daje, di am ay laaj yuñ cay dugal ak ay di ca waxtaan. Waaye nii ñu ko waxe, léeg-léeg ñu jël benn bis, xam nga jëlal nañu altine di ci waxtaan ak suñu maam daam, mu di ñu xamal nu ñu bokke.
Mu amoon solo lool, mu demoon ba ay gàllankoor am ci. Mbalak avec respect boobu di lu am solo, waaye ni Ibrahima wax it war nañ ko wutal boo xam ne léeg-léeg ñu jël photo kenn tànn am Ibrahima Diagne, xamale ko ak mbooloo mi, xamale ko ba fa ak bokkam yem ci ba ca Jojo Jóob. Bu ko defee ñëpp xam ni ci béréb sàngam lañ tase. Loolu mooy tax ñu xamante. Te it gone yi, maanaam ngeen bàyyee xel ni lii ñuy def, buñ ci dee gis magi neen, jàpp leen ne luy seey la. Bu ngeen jàppee ni it dañ leen cee gën a xam dara, dañ ci sëgg rek. Kum ci itteel leen nga xamee ko niñ ko xamee, ndax li Yàlla def ci xeli gone yi moo ëpp fuuf doole lim def ci xeli mag ñi. Sëñ Alaaji mi mën na ma seere ci loolu. Dañ daa wax bu njëkk ni loolu ñuy tudde dégg dégg, soo ko bëgg na dugal àjjana, boo ko nee gone Tuubaa ña nga ci buntu ba, mu ne naa dëpp te dem sawara. Ak dégg léegi, ak dégg boo demee ba Tuubaa amuta ci genn gu ñuy door ab yar, ba bidong la ñuy yor yëngal ko, wala ñu wokk ko, wala ñu wut benn affaire bu koy wal ci nopp ya wala leneen, waaye yar laalatu ko. Te loolu xel moomu gone yee ko andi. Bu njëkk mag moo wax jàpp na ne ak dégg moom ngir nga baaxle ko, yet wu dëgër ngay yor di ko teg ci digg ginnaaw gi. Kon xel moomu nekk ci ñii ñu di ko rotal, nañu jàpp ne mën na war nañ cee mën a doxalit ak mbokk. Kon Ibrahima, lii nga wax engagement la laaj, ak it nag woo ñu la ci jàppale, ñu jàpp ci ñun lu ñu man. Maa ngi jégg lu baax. Kan kaneen, bismillah.
Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, maa ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant.
Jigéen micro bi.
Di sant sama nijaay ji, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, bàyyi ko sunu kanam, mu teetanu ba ci kanam ak sunu yaay yépp nag. Man la Soxna Mbay, doomi Faatu Mbay, satum Nogoy Jóob, Nogoy Jóob, Yaasin, Yaasin Njaay Kan, foofu laa mën a yam am.
Waaw góor, Yaasin Njaay Kan, Njaay Kan Penda Sey, Penda Sey Fatma Jaañ, Joojo Jóob. Waaw góor, jàmbaar nga de, yaa ma tane. Man xamaguma samay maam. Ah, du suuf day yomb. Non, yaay booy, da ngay taxaw de, yaay. Waaw, jógal taxaw, yaay, da ngay taxaw. Yaay, jógal rek, jógal rek, jógal bala déedéet.
Salaamaaleykum yéen mbooloo, maa ngi nuyu di leen siyaare, di leen balaax, di leen balaax, di ñaanal sama nijaay ji, saa borom defal ko wér ak wér de. Man nag man maay doomi Mbeen Mbay ak Nogoy Jóob, satub Nogoy Jóob ak Yaasin Saw ak Njaay Kan.
Penda Sey, Fatma Diagne, Jojo Diop.
Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu lu bari ci seen tur seen sant, di rafetlu teewaay bi lool. Jotaay bi am solo la nag, rëy na lool ci ñun nag, waaye nag ñuy ñaan Yàlla képp ko fi taxaw yal na sa aajo faju biir ak biti. Di leen xamal nag man la Daba Lay, doomi soxna Binta Lay. Binta Lay moomu Mati Njaay kana ko jur, Mati Njaay kan Njaay kana ko jur, Jooja Jóob, Penda Sey, Fatma Jaañ.
Waaw góor, jàmbaar nga de. Mati Njaay kan, Njaay kan, Penda Sey, Fatma Jaañ, Joojo Jóob. Waaw góor. Ah, ma ku ma soxla, kenn ku ma soxla. Ah, Jiin Mbay, Jiin fu mu ne? Jiin kay.
Baye Abdou Mbaye yal na fi yàgg te wér.
Amin, amin. Jiin kay, ndax nga tane ma ci samay maam? Man kat damaa xamul ndax nga tane ma ci samay maam.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp, di ñaan jotaay bi suñu borom yàggal ko mu am tawfeex, ñaan suñu maam Dame Xuma suñu borom yokki leeram, ñaanal suñu maam Abdou Mbaye mi suñu borom yàggal ko lool ci ànd ak wér. Waaw, man la Jiin Mbay, doomu soxna Fatou Mbay, setu Si Njaay. Si Njaay xam nga ci bari, Si Njaay Fatma Lay. Waaw, Jur sama yaay si Njaay Fatmata, waaw, xam nga ko de.
Waa jiin, yow daa mel ni ñu la fi xam sax bariwul. Ñu ngi laaj ba xam jiin la kan. Jiin sax am na fi magam ji fi nekk, xëy na mu tane ko. Ana Aliou Lay? Aliou jóg na. Kon sëñ Abdoulaye Lay daa mel ni ñu ngi koy romb boobu ba léegi te xamuñu ni ñu bokke. Abdoulaye Lay, man damaa xamul nan lañ bokke.
Man moom soo waxee.
Waaw, baay baaxal ko.
Baay Laay nee na soxna Jéy Lay ko jur. Nee na soxna Jéy Lay moo ko jur. Nee na Jéy Lay moom Mati Njaay Kan ko jur. Mati Njaay Kan moom Njaay Kan, Njaay Kan, Njaay Kan, waaw.
Mati Njaay Kan, Njaay Kan, Penda Sey, Fatma Jooja Jóob.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyoo di siyaare, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Dellu wax ni ñi fi daje ñooñu lañu war a leeral ci yenn ci dëkk yi ñu jóge ci Kajoor, muy ñu dëkk Kuujaan gi ñu nekk moo fi nekk, ak lenn ci Makassar, lenn ci Léyeen, ak lenn ci Càlle, ak lenn ci Siin Makumba, ak lenn ci Njéer Jeng, ak lenn ci Kawoon Jaañ, ak lenn ci Kawoon Siise, muy suñu mbokk ñuy wax Abdou Cissé. Man maa ngi koy dégg rek waaye xaw ma ko ba tey. Waaw, ba tey nag dëkk bu ma fàttee tamit ñu dellu ko cee leeral bu sural la itam ak lenn ci ñoom. Waaw, Makassar moom laa jiital. Képp ku ci gis ku dëkk ci dëkk yooyu war nga koo laaj nu ngeen bokkee, ndax loolu dina yokk xamante gi li ma yaakaar. Kon nag ñu delloo ci gën a yaatal ci loolu ba tey.
Waaw, góor a waay.
Mbooloo mi, maa leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di siyaare sama doomi ndey yëpp, di ñaanal sama nijaay daam ku ma yàlla na fi yàgg lool, yàlla na yàlla yokk leeram. Di siyaare sama mag yi fi ne yëpp, ci Abdou Mbaye laay lay Alaaji lay. Di siyaare ñëpp nag, di balu àq ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di wax ne man a doo jobbe lay doomi jee lay ak njaay kan ak mati njaay kan ak jaxeer Jóob simla.
Waaw, góor a waay Jobbe, lii kay ëppoon naa bañ a def. Waa mbokk yi, ñu dellu si waat ci jataay bi ba léegi. Léeg-léeg nga nekk ci jataay ba yàgg nga duggaat ci beneen. Ñu bañ koo defi ndajem ay réunion, ndax mooy ñett ñu nekk maanaam séq ay waxtaan, toog di ko waxtaane ci béréb. Ñu bàyyi xelim ni yàlla suñ borom subhaanahu wa taala lii ñuy def da koo bëgg lool, mooy jéem a xamante. Daa mel ni maa ngi jàkkaarloog yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min sakarin wa unsa wa ja'alakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'arrafu. Li ta'arrafu mooy jotaay bi, li ta'arrafu ngir ñu xamante. Nee na yàlla daa wàcce nit ñi, waaye mu wàcce it ay askan, wàcce ay giir ak i nangam. Bu ngeen déggee ñu naan ñu kee ca giir sàngam, giir sàngam, du xeebaate wala bëgg a wàcce kenn, waaye dafa bëgg ñenn ñu nekk jéem a xamante. Bu ñu ñenn ñu nekk xamante rek jéem a seet fu ñu daje ji. Kon ñun ñii daje bii ñu daje tey bokk na ci jëf yi nga xam ne moom lañu suñu borom subhaanahu wa taala digal. Daa mel ni mu teg ca inna akramakum indallahi atqaakum inna allaha alimun xabirun. Day mel ni suñ borom lii mu ñu sant, damay wax ni ñu di ci góorgóorlu jéem a xamante. Suñ borom daa wax ni mbokk Ku ko dagg ma dagg la. Waaye suñ borom yemul foofu. Boo demee Seexul Xadim radiyallahu anhu dafa wax ni Yàlla bu ëllëgee, Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala day jël àjjana ak rafetaayam ak ya ca nekk ya ñuy jariñoo yu baree bari, mu teg ko ci kanam doomu aadama yi ñuy jàkkaarloog moom. Kenn ku mu nekk ci ñun yàkkamtee àgg ci dugg ci àjjana. Yàlla nee na àjjana jooju bu ko wonee nit ñi ba ñépp bëgg a dugg àjjana, day dikk tegaat aw xur ci kanam doomu aadama yi, àndale àjjana ca ginnaaw, wax ni xur wii kenn du dugg ca àjjana jéema leen wonante jaarut ci xur wi. Xur wi mu ni ak fiil gu ndaw la fiy jaarale. Fiil googu mu ni ci la ñuy jaar pour dugg ci àjjana. Yëg ngeen ni tàngaay wa kenn xamul nu mu toll. Yàlla ci ak xaralaam tegu ko suba ndax suba ci leer la jëm, tegu ko tisbaar ndax tisbaar dafa leer, tegu ko takkusaan gi nga xam ne mi ngi jëm ci ak lëndëm, tegu ko timis gi nga xam ne daa xaw a lëndëm, waaye gee la ko teg. Ni ñu balaa kenn jéggi ci yéen dem ajana faaw nga jaar ci fiil gi. Te fiil gi du doon fiil goo xam ne dafa jub rek xocc, day yëngutu, ñu war a teg ay tànk, mu tàng ci suuf lool, ñu war faa mën a bañ a yàgg. Yàlla ne lii li muy tàng-tàng, li muy metti metti, àjjana jee la muy rafet rafet, xam nga lu ko mën a jënd ci yéen mooy ak mbokk ngeen dundal ko. Ku ci dundal ak mbokk, boo ëllëgee boo koy jéggi mën naa mel ni xeef ak xëpp ci yow. Mbokk yi, xur woowu maanaam misaal ko ci sawaras àdduna si sax du ay wax, ndax sawara soosee bu tàkkoon sawaras àdduna bu ci duggee day seey. Tàngoor waaye it yéeme na. Loo xoolal nag ci gee, jamonoy gee ak lëndamaayam, nga bay gee jéggi fiil goo xam ni tëraluwul rek jub, waaye day yëngutu, day tremble, nga bokkoo jéggi ci tàngoor woo xam ne da nga koo tiim te bëggoo caa yàgg. Lépp luñ la wax ni la loola mën naa tax nga jéggi ko ci xef ak xippi, loo mën ci jàpp ko war nga koo def, loo mën ci dundal ko war nga koo def. Te mbokk gii dana bokk na ci li nga xam ne dana tax jéggi siraat yomb ci ñun. Kon ñu ngi leen koy soññaat te di leen ko santaat. Lépp luñ mën a góorgóorlu ci dundal ko nañ ko def. Ak kan kuñ war a woo wala ku war a yëkkatiku kàddu, soxna Sele lay jox ma wol ma ko, man dama koo xamul bu baax. Koo nga dendal déer ki sant lay noonu, ki nga dendal ñee nga wol ma ki sant lay noonu, ki nga dendal damaa xamul nu mu tudd. Waa Anta Ñang bu ñu yow mi xam nuñ bokkee de, dama lay gis rek. Na keneen ne keneen nu mu sant lay. Waaw, boo paree nga kaay ñëwal.
Ma wax dara.
Da nga koy jéem rek.
Ma wax dara. Salaamaaleykum. Man doomi Nogoy Jóob ak Yaasin Saw di yaayu Nogoy Jóob, sama maam Njaay Kan, njaari maam, loolu laa ci xam.
Kan moo ak ana kaneen ko fa ne? Ana kaneen ko fa ne?
Yaa nguti Jóob.
Xaar, xaar, xaar ma dugal. Waaw, waxal, waxal yaa
Dem, damay wax loo nga naa dem.
Yaa nguti Jóob yi laa bëgg a wax, ndax yaa nguti ñun ñi xam nañ ko, waaye suñu doom yi xamuñ ko.
Ngoti.
Te moom rek lañ fi defee jëndee ak Ndeye Asta Ndiaye.
Anamu?
Te ñun gën a jege. Te mu ngi nii toog. Te ñun ñii nii xay ñun ñii mag ñun xam nañ ko, waaye suñuy doom xamuñ ko.
Ah, man mii kay xam ma ko, xam ma ko di.
Mi ngi nii toog.
Ana Ngoti? Ah, Ngoti xam nga Ngoti xamuñu ko. Aywa. Keel, keel, waxal, waxal te noonu rek.
Say sant ak di ko ñaanal, di sant nijaay daan di ko ñaanal bés bi Yàlla ko Yàlla di
Kon yow xamoo sa maam ni Yaay kan penn say Fatma Diagne.
Yaay kan penn say. Fatma Diagne.
Joojo Jóob.
Joojo Jóob.
Waaw, jërëjëf. Xéwal boobu ngeen ñu koy gis, soxna si Sall andi ñu ko ëpp la moo xam ni si Abdoulaye moom Seexul Xadiim moo ko moom. Ku baax ci yow joxoon ko sëñ
Sëñ Baara Jenn, mu joxaat ko sëñ Mu joxaat ko sëñ Mbàkke Sall.
Joxoon ko sëñ Baara Jenn. Mu joxaat ko sëñ Mbàkke Sall.
Soxna si bëgg ñu barkeelu ñun ñëpp.
Soxna si andi ko ngir mbokk bëgg ñu barkeelu ci. Waaw, kon ñoo
Lemaatal ko. Waaw. Waaw, wëlbati ko laa kii.
Waaw góor, waaw góor, waaw góor.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.